Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ndokkeelaat tamit ci weeru safaru tedd wi ñu nekk, waaye ci bis bu màgg bi ñu ci génn, muy màggalu Cheikhul Xadim gi muy wax ni moom la woote ñépp ngir ñu santale ko ci Yàlla. Di ñaan suñu borom mu def ñu fekke ko at yu bare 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 bare, ànd ko ak suñu kilifa, rawat na Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullahu wa raahu, ak Sëriñ Omar Bousso xafidahullahu wa raahu. Di ñëw rek directement ci thème bi nga xam te ni xëy na lu concerné monde islamique bépp la, waaye lu concerné tamit turux suufiya yi ci Sénégal ak ci biti Sénégal, waaye lu concerné tamit yoonu murit. Muy wax propos yi nga xam te ni Omar Diagne mi ngi ko doon wax fan yi, te mu yàgg koo wax lool, rawatina jëmee ko ci tarixa yi, rawatina tarixa murit, ba mu waxoon fi ay njombe yoo xam te ni xëy na tax na lu bari judduwaat ci ay wax yu mu waxoon ca gannaaw, ba ñëpp di ko mettitlu. Démb mu defaat beneen conférence di confirmer waat ay waxam. Confirmer gi nag mooy bi mu waxaatee waxut ci loola, waaye dafa waxaat luy confirmer ni moom la lee moom la gëm ba tey. Balaa ñëw ci loolu nag, dañuy ñëw ci wax ci xam-xam ba pare, ndax li mu wax mooy suñu kilifa diine yi manees warees na leen a mën a critiquer, warees na leen a mën a critiquer, ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa ci misaal, mu tëkkale leen sax ak Cheikh Anta Diop, te loolu sax xam naa moom mooy ñàkk xam-xam, ndax ñoom ak Cheikh Anta Diop bokkuñ sax maanaam dimension ci xam-xam, bokkuñ dimension ci seen diggante ak Yàlla. Doon Cheikh Anta Diop xëy na du ma ko jam ni ku baax la, waaye kenn ku nekk rek ku baax rek am na ko la gën a baax. La preuve mooy Cheikh Anta Diop taalib Cheikh Khadim la woon, wala bokk taalib kenn ak njabootam la woon. Kon loolu moom di ci leen comparé, te sax même bu bokkee jamono ñenn ci ñoom sax bokkuñ dimension ci xam-xam, bokkuñ dimension ci seen diggante ak Yàlla borom subhanahu wa taala. Fi may njëkke mooy dafa junj ci ay masail ilmiya, ay masail yoo xam te ni masail xam-xam la, mu wax ci mel ni lu bees la ci Sénégal, te xamul ni loolu lu bees la ci charia islamique, waaye loolu moom yaakaar naa moom moo ko lu bees la ci moom, xëy na moo ko mujjee xam, waaye nekkul loo xam lu bees la ci fiqh islami, nekkul loo xam lu bees la tamit ci xam-xam yi muy wax ay ku dem ci planète Mars fooy julleek xibla amu faak nangam nangam, yooyu yëpp ay wax la yoo xam te ay tufuliyaat la, ay wax la yuy doog a judd ci yoo xam te ni ñiy doog a judd ci xam-xam ñoo koy waxtaane léegi, ndax borom xam wax nañ ci ba wax ca luñ ca war a def. Lu jëm ci wàllu sperme, may sperme ak single mother yi ñuy wax, xam nga américain yi dañuy ñëw dañu man single mother laa, dama bëgg a nekk single mother, maanaam bu ma jëkkër waaye dama bëgg am doom. Yooyu ay masaayil la yoo xam te ni ñun ñi nekk foofu xam nañ ni moos, ak ñi nekk fii sax xam nañ ni maanaam ay masaayil la yoo xam te ni léegi xale yaa koy waxtaanee ci xam-xam, xale yi ñoo koy waxtaanee ci xam-xam. Mag ñi moom fi ne li ñuy waxtaanee ci xam-xam mooy nan la ñuy àggee ci Yàlla, xam-xam boobu lañ jëm ñoom fi ne nii. Lu concerne ak Serigne Touba radiyallahu anhu wa nafaana barakaatu fayda ridwaani yi, li ma ci njëkk wax mooy li tax ma ciy wax man, li tax ma ciy wax mooy ni Serigne Touba kat dafa féetale woon sama maam Sëriñ Mbàkke Buso, di cousin wam, di mbokkam, di ab taalibeem, da ko féetale woon lu jëm ci wàllu xam-xam, lu jëm ci wàllu xam-xamu sharia da ko féetale woon. Ba Sëñ Mbàkke, Sëñ Touba waxoon na ko ni ko mbaa duma leen wan ginnaaw diine lislaam di gent. Sëñ Mbàkke ni ko du musa am, ndax dinaa ko def ab ñag ba mu ñàkk ma toog ci bunt bi, ku bëgg a yàq ma jeebaane la. Ku bokk ci kooka nag kon yaakaar naa war ngaa mën a wax ci diine lislaam, waaye war ngaa mën a wax tamit ci maanaam Serigne Touba. Maanaam man fépp foo xam te ni offensé nañ fa lu jëm ci mbindum Serigne Touba, mbaa ñu offensé fa Cheikhul Khadim rek, man jàpp naa ni foofa war naa faa wax, war naa faa leeral kon, ndax foofu ma bokk moo tax. Moo fa bokkul woon sax Serigne Touba li mu liggéey ci xam-xam rek maanaam dafa doy sëkk, rawat nag Serigne Touba mi nga xam ne mooy Serigne Touba mi ma xam man, xam ne mooy Serigne Touba mi murid yi xam, taalibe yi xam ko. Serigne Touba nag di ko diingat ak di wax ci moom, sëriñ bi moom ku miin loolu la. Serigne Touba ku miin ak diingat la, ndax ba mu jógee rek dañ ko commencé diingat, radiyallahu anhu wa baraka. Sëriñ ba mu jógee rek lañ ko commencé diingat, ndax moom sax diingat yi agsi woon na ci moom ba mu xam ko. Xam nga ñu bari bu ñu leen di diingat duñu xam ni nga leen diingat. Sayyidatuna Aïcha bi ñu koy diingat ci biir xadiisul ifk yeex na koo xam lool. Sëriñ bi nag ba mu jógee ba ñu ko commencé diingat rek la déclaré ni man kat ñu ngi may diingat. Kon kooku yaakaar naa diingat dérangé wu ko, ndax nee nañ man damaa dof. Dof moom yaakaar naa kuy diingat nit ba àgg ci dof, yaakaar naa fa la diingat mën a yem. Yonente yi sax alayhim salaatu wasalaam Loolu lañ leen daan tuumaal. Buñ leen buñ bëggaa mës a mucc ci ñoom, dañ naan kii kat ab dof la. Yaa qawmi laysa bii safaaha, gis nañ ko ci alxuraan. Yaa qawmi laysa bii dalaala, gis nañ ko tamit ci alxuraan karim. Kon jàppal ni kon diingat moom, maanaam sëriñ bi da ko miin lool moom Sëriñ Tuubaa, bal sax diingat bokk na ci li ko gën a yëkkati ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax bam naan nee nañ man damaa dof, bañ naan ko demal dem ca buur ya, xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini, wax na ca ni nee nañ xaaloo safihun, nee nañ damaa doyadi, damaa dof. Te booba ci ak njëlbeenam la, booba waajuram mi ngi dund, Sëriñ Mor Anta Sali booba mi ngi dund, mu nekk ci biir kër gi di jàngale ay téere xam-xam. Waaye nam doon doxee tax nañu ni ah, Ahmadu mii kat wérut. Loola it bokk na ci ñiy tiimaal nit di ko dingat, di ko tuumaal ak ndof, bokk na ci li tax ñu koy def mooy psychologiquement ñu guerre ak moom, travailler ko ba moom du àggale mission. Moo tax yonent sax ñu tuumaal ko, waaye bu ko tuumaal Yàlla moo ñëw weddi ko, wa maa saahibukum bi majnuun. Waaw, Yàlla moo ñëw weddi tuuma yooyu. Kon li ma bëgg wax rek mooy Sëriñ Tuubaa ku miin tuuma la, ku miin tuuma la. Kon bu ko Omar Diagne tuumaalee, kon loolu du ñu déranger ñun. Waaye nag dana baax nag ñu leeral fen yim fen ak kàcc yim kàcc, nga xam te nii ay wax la yoo xam te nii toujours mu koy wax jëme ko ci yoon murid te dara du ci dëgg. Waaw, kon moom wax na ni Sëriñ Tuubaa du référence am. Koo xam du sa référence nag, dañ ñu ko war a bàyyi ñun ñi muy suñu référence, ñun ñu ànd ak moom, gëm ko, topp ko, wóolu ko, muy Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Maanaam Sëriñ Tuubaa ci boppam sax mën na sax ni moo njëkk a ubbi buntu, moo njëkk a ubbi buntu wax ni Yàlla maa ki nga xam te ni daf may xas ak di ma saaga, maanaam du ma ko xas, du ma ko saaga, ndax man meññetu saaga amut ci man. Waaye nag maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga nooyal ab xolam ba réer googu ne ci moom ak mbon googu ne ci moom, nga nooyal ab xolam ba mu fàtte loola jëm ci man ak lu baax, ndax moom xam na ne ku jëm ci moom ak lu bon, lu bon rek ngay am. Moo tax te yéenewul kenn lu bon tamit. Moo tax muy bëgg toujours moom Sëriñ Tuubaa muy ñaanal ki nga xam te ni dafa yor lu bon jëm ci moom. Waaye nag ba mu demee ba sës nag, ba mu demee ba sës nag ci mumitu, dem na bay ñaan naan Yàlla nag ñii na nga leen rey. Kon la daloon yonente bi alayhi salaam dal ay yonente yu bare bari, dal na Sëriñ Tuubaa. Kon dañuy wax ni kon maanaam ñàkk a tontu ab noon mooy bu fekkee benn yoon lay wax. Waaye Ibn Usaymin dafay wax nee na baale ak ñàkk a toppee moom mooy ki nga xam te ne dafay def benn yoon, waaye kii continuer def toujours nag moom waree su ko baal, nee na waree su ko baal, dañ ko war a maanaam yar, dañ ko war a yar. Kon kuy sàkku xam-xam moom du bañ mukk ku ko dingat. Alors Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak mag ñi fi nekkoon yépp, biñ ñëwee ñoom dañoo transformé, maanaam astafurlah, dañoo transféré données yi am ñoom te l'islam indi leen ko, dañ ko transféré ci ñun, indi ñu ko. Kon ñoom waxuñu seen waxi bopp. Sëriñ Tuubaa boo demee ci ay muallafaatam, maanaam da ko xaaj ñaari xaaj yi jëm ci wàllu maanaam tagg, ko xaaj ñaari xaaj yi jëm ci wàllu Yonent bi salaam, ko xaaj ñaari xaaj, benn bi maanaam ay tagg la, benn bi ay salawaat, ay julli ci Yonent bi alayhi salaam, salaatu sitta bi madhi sitta. Waaye boo demee ci wàllu xam-xam nag moom dañoo indil xam-xamu sharia, indil ñu xam-xamu alaat yi, xam-xam yi nga xam moom ngay jëfandikoo pour mën a ay xam-xamu sharia. Donc li ma bëgg a wax foofu rek mooy maam boo bëggee diingat mbindum sëriñ bi, kon mën ngaa dem commencé diingat sharia islamique directement, parce que sëriñ bi indiwul wax yi boppam, waaye wax sharia islamique la ñu indil. Boo demee ci tasawudu sixaar bi nga xam ne mooy moom la njëkk jàng ci xam-xam, maanaam xam-xam la fay wax, jawharu nafis, munawwiru sudur, mulayyinu sudur, maxaaliqu niiraan, masaalikul jinaan, mawaahibul quddus, maanaam téeréem yi mu taalif yépp radiyallahu anhu baraka fay ridwaan yi ci xam-xam la jëm. Kon bu nee kon ñooñu seen mbind mi dañ ko war a indi di ko critiquer rek, di ko xool li ci baaxul ñu indi ko, dafa xamul. Waaye maanaam bu xamoon dana xam ni loolu critique mooy critique sharia islamia, critique seeni wax ñoom mooy critique sharia islamia. Ndax xam-xam suñu mbay ñaari xaaj la, xam-xam ñaari xaaj la. Bi ci njëkk mooy xam-xam boo xam te ni science la, xam-xam boo xam ne science la, nga xam ne maanaam mooy tabia bi, nature bi, science naturelle yi jëm ci géographie yi nga xam te ni maanaam ci nature bi lay jëm, wala boog mu jëm ci biologie, wala mu jëm ci psychologie, wala mu jëm ci géographie, wala mu jëm ci sociologie, wala yu mel noonu. Xam-xam yooyu ak xam-xam la yoo xam te ni moom ci science la jëm, ci xam-xam baxte la rek, maanaam xam-xam kese boo xam ci science rek la jëm moom. Yooyu dafa nangu critique, parce que benn xam borom xam dañuy wax tey lii, bu subaa keneen wax ci lii, jant bi day wër suuf si, suuf si day wër jant. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam te ne ay xam-xam la yoo xam te ni yu nangu critique la. Am beneen xam-xam boo xam ne ilmu sharia la. Ilmu sharia nag moom moo nanguwul critique.
Leer la ma jox ko boroom xam-xam yi ñu transféré leen ko yéen nit ñi. Moo tax Yàlla lam ci teg mooy, maanaam lam ci teg mooy kenn du weddi samay aaya man loolu ay nit ñoo xam ay yéefar la ñuy doon. Loolu la jeexale aaya bi. Kon maam jéem a critiquer Serigne Touba radiyallahu anhu mooy critiquer charia islamiya, ndax moom charia islamiya dañu indil. Waaw, kon man bañu ma mu critiquer Serigne Touba tamit, bañu ma mu critiquer ko, waaye damaa bëgg comme nee na Serigne Touba day juum, nit kese day juum, ba koy tëkkale Cheikh Anta Diop, damaa bëgg mu wax ni fan la Serigne Touba juum. Ñun nangu nañ nit la, d'accord, moom mi jàppe Serigne Touba nit, d'accord, nañ wàcc ba tolloo moom ci loolu, nañ wàcc ba tolloo moom ci jàpp gi mu ko jàppee nit, d'accord, nit la, bind na comme ni nit ñuy bindee. Léegi yow Omar Diagne indil ñu njuumte yi Serigne Touba juum, loolu kay c'est simple, yomb na. Indil ñu njuumte yi nga xam te ni moom la Serigne Touba juum radiyallahu anhu, moo xam ci grammaire la, moo xam ci bayaan la, moo xam ci maani la, moo xam ci ilmul balaaxa la, moo xam ci naxwu la, moo xam ci fiq la, moo xam ci usul la, moo xam ci xawaid la, moo xam ci maqasid la, moo xam ci xam-xam bu mën a doon ulumu sharia wala ulumul aala. Indil ñu ni ñu tomb bii kat Serigne Touba li mu fi wax amut. Bu ko defee bu boobaa nañ la mën a leeral ndax am na wala amut su boobaa. Loolu nag dama la ko laaj ngir wàcc ak yow ba suufee ak yow, waaye xam naa ni xamoo ko te mënoo ko, ndax jàngoo, amoo ay diplôme, ay faux diplôme nga am di wër di kàcc dajale. Ndax li tax mooy tey li tax ma la koy laaj nii mooy wàcc ak yow, waaye yow xamoo ko sax far, ndax yow koo xam te ni xamee woo sax alxawaarismi yi naan alxawaarismu nga xam alxawaarismu ngay wax, waaye xamee woo alxawaarismi wala alxawaarismi ya sax xamee woo ko ni ñu koy waxee. Yaakaar naa kooku moom daanaka wàcc wax ak moom ci xam-xam sax, yow arab yi sa firoo yi sax ci arab far, ku firul ci arab nag yaakaar naa yow bu ñuy critiquer Sëriñ Tuubaa waroo bokk ñu koy critiquer yow, ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom arab dafa wommatu jëm ci moom, waaw, arab dafa wommatu jëm ci moom far, maanaam buy wax baati arab yi njëkkante bu nekk naan ko wax ma, muy tànn ba ca gën a neex di ko waxee, ndax moom la mu gëm mooy maanaam toujours buy wax dafa war a wax la gën a neex jëme ko ci Yonent bi alayhi salaam yi nga xam ne mooy ab sangam. Kon mooy farixa xayrul mursali bi xattiyal muassali, nee na maanaam sama mbind mi Yonent bi sax da ci am mbégte ndax dafa neex ci moom. Yenaa saam dafa sama mbind dafa neex ci moom ba mu ci am mbégte. Léegi am Omar Diagne ñëw bëgg ni léegi moom war nañoo ubbi bunt daal pour critiquer mbindum Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwaanihi. Comme li ma wax rek, man du ma woote ni Sëriñ Tuubaa dafa am maasum la, ab yonent la, du ma wax loolu, du ma ko wax. Waaye nag yow comme da nga ko jàppe nit, indi ñu maanaam njuumte yim juum ci am mbindam, mais Sëriñ Tuubaa lii la juum te sawru sixaar, lii la juum te sawru subaan, lii la juum te nax xaayil xaaj. Su boobaa nag ñun bu fekkee dëgg la ñu nangu ko, dem xooli ko, defaraat ko. Bu fekkee dëgg nag ñu ne ah du dëgg kon, te du doon dëgg, du mus a doon dëgg ci àddina, ndax Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon nag ay kàngam yoo xam te nii dafa ñëw nekk ndaw ci zahir ci seen biir, waaye commencé di taalif ak di bind ak di jàngale ci kër baayam, ay mag yu mag, ay baayam ak i magam nekk fa ak moom, mu dem ba moom ci bopp mu leen di jàngal ba ay jàng ñi ko doon jàngal Qaadi ma Jaxate Kala authentifié ko, wane ni maam kii léegi kat maa doonoon sab sëriñ, waaye léegi yaay sama sëriñ, bind ko mu leer nañ. Te Qaadi ma Jaxate Kala maanaam dafa wommatu mujj gi, maam mel ni ko taalibu sëriñ bi ci xam-xam, te pourtant moo doon jàngal sëriñ bi, ña ko doon jàngal ñëpp wommatu mujj ci moom. Sëriñ Bousso mi nga xam ne manees na ni moo ko dalal wala boog jàngal na ko lu baree bari, dem ba mujj moom ak njabootam moom Sëriñ Bousso ba Sëriñ Tuubaa képp la ñu wóolu, jébbal ko ñëpp, daja suñu Seexu Bousso ba suñu Mor Bousso suñu Aliou Bousso, jébbal ko ñëpp ñu nekk ay taalibeem di jàng ci moom. Kon yaakaar naa kooku nit yi jamono moom duñ wax mukk ni maanaam am nañ njuumte nit yi jamono. Léegi barki Dembo Njaay lañ fi nekkoon di màggal 100 at yi fi Cheikhul Khadim jógee ak léegi. Boo seetloo sortem bi, boo ko déggee rek xam ne am na lu ne ci ginnaaw, am na lu ne ci ginnaaw sortie bi, parce que dafa mel ni màggal gi ñu màggal 100 at yi Sëriñ Tuubaa jógee, xam-xam feeñ ci lu bare bari feeñ ci. Maa ngi ciy félicité ñu ko doon def centenaire bi. Loola mooy tàngal ab xolam ba tax mu génn def sortie yi muy def nii. Moom daanaka fu murit, fu yoonu murit amee ndam rek, maanaam ma ngi ca wet ga, bu xëyee dana wax, dana jéem a indi loo xam day jaxasewaat mbir mi. Waaw, maanaam fu yoonu murit amee ndam rek lay indi. Léegi nag Omar Diagne moom day wax ni tijaan la, loolu lay wax moom, parce que day wax di wax ni man Cheikh Ibrahima Niass mooy sama sëriñ, loolu lay faral di wax. Donte man gëm naa ni gëmul Cheikh Ibrahima Niass, parce que bu ko gëmoon du wax wax yi muy wax, waaye iftiraadan ni tijaan la tey. Ah, Seydi Hadji Malick mu baax ma de.
Dafa nekkoon ak Sëñ Mbàkke Buso ci dëkk bu ñuy wax Kax ca wetu Tiwaawan, ñuy waxtaan ci xam-xam ba Sëñ Mbàkke Buso yéem ko bam ni ah, Sëñ Mbàkke Buso mii day ginnaaw moo wëlbati ko ak lii mu xam dem topp Sëriñ Tuuba, ah kon na Sëriñ Tuuba mbir la, kon Sëriñ Tuuba mbir la. Bu fekkee ab tijaan nga moom, kon Alaaji Ma si Haj Maalik mu baax ma lii la seedal Sëriñ Tuuba. Bu fekkee it Cheikh Ibrahima Niass nga gëm ni mooy sa kilifa, ndax wax nga ko keroog ba ngay saaga murid ne Cheikh Ibrahima Niass moo la def, Cheikh Ibrahima mooy sama kilifa, donte man gëm naa ay fen la, du dëgg, du dëgg, ay fen. Bu fekkee mooy sa kilifa, ay leetaram mi ngi nii yoo xam te ni waxuma la Sëriñ Tuubaa wala moo Sëriñ Tuubaa, waaye sama maam Sëriñ Asan Buso mi jur sama waajuru jigéen moom la ko doon bind toujours ñuy waxtaan ñoom ñaar ci xam-xam. Bal sax bind na Sëriñ Mbàkke Buso ay leetar yoo xam ne da ko ci doon laaj ci ay maam moom Cheikh Ibrahima Niass. Sëriñ Mbàkke di ko ci leeral, di ko ci wax naan ayyuhal ibnul baar, yow doom ji nga xam te nii ñu ngi lay ndamoo, yow Ibrahima Niass, yow doom ji ñuy ndamoo, doom ji nga xam te ne topp na ay waajuram. Kon yaakaar naa foofu moom bu bëggee jaxase tarixa yi ci lay dugg naan man tijaan la wala man Cheikh Ibrahima Niass laa wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee nag dafa bëgg nag attaqué l'islam, mbaam bëgg attaqué yi nga xam ne ay lobby yi nekk ci ginnaaw xëy ñoo koy def loo, bu boobaa nag mu ñëw sol moyen mbubu imam, mu sol mbubu salafiste wala mu sol mbubu moo xam ne daan mbubu. Kon Cheikh Omar Diagne boo seetloo mbubb yu bari la war, am na mbubum tijaan, am na mbubum économiste nee na ci ay fenam diplôme yi muy wax, am na mbubbum salafiste, am na mbubbum politicien. Mbubb yooyu yépp nag bu ci nekk da koy sol rek ngir mën a fen ak ngir mën a attaqué, waaye nekkul loo xam te ni dëgg la ci moom. Loolu rek moo koy tax a jóg. Waaw, kon loolu la kilifa yi seede ci Serigne Touba. Kon yow yaay wax ni Serigne Touba mayees naa critiquer am mbindam, waaye ña nga yaakaar ñoom dañoo rafetlu mbindum Serigne Touba, dañoo rafetlu am njàngaleem, dañoo rafetlu aw yoonam, rafetlu ay jaar-jaar ak yi nga xam ci la jaar tamit. Léegi nag Serigne Touba boo demee ci naxu nga xam te ni grammaire arabe ñëpp xam nañ moo gën a jafe ci grammaire yi am ci àddina bi yëpp, ndax arabe moom mooy langue bi gën a jafe. Xëy na sax jafe gi mu jafe moo tax Yàlla tànn diine lislaam wàcce ci alxuraan karim. Suñu Tuubaa nee na waxuma la sax maanaam xam-xamu fiq wala yu mel noonu, mais ay naxu yooyu sax suñ borom daf ma koo tàggatal, ak naxwu wala arudu wala bayaan sulibat wali bihi ayaan, maanaam dañ naa kumpa naxu ak arud ak bayaan. Su may wax samay wax boo seetloo loolu lu wér a wér la, ndax boo seetloo ay waxam, maanaam ay waxam boo xoolee neex gi muy neex nga xam te ni maanaam day mel ni ki koy wax da koo xalaat ay ati at doog ko wax, te fi mu toll la ko waxee. Waaw, fi mu toll la wax la ma waxoon maam Thierno ne ko fa ma ko doon waxee moom ku fa nekkoon ci condition yi ma nekkoon loo fa jëlee ngay wax, waaye doo wax mukk maanaam di tagg sama sang bu sedd bi. Ahbabtu rabbal alamin, xoolal yooyu wax, bismillahi yan muluhaay bilaa manaay, wax yu neex yoo xam te ni maam yow mi koy dégg boo dee am naar sax nga naan lii tey laa ko mos a dégg, nga naan lii tey laa ko mos a dégg. Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara yaa maaxiyan xadimi qabla, maanaam wax yoo xam te ni daal maanaam neexaay bi muy neex ak maanaam boo grammaire boo xoolee na muy neexee, boo xoolee fiq ba cay nekk na muy neexee, bu fekkee ci fiq la, maanaam bu fekk adab ba, usul ba, bayaan ba, maani ba, maanaam lam cay soxla ci ay maanaa yépp na muy ñëwee, ilsaamu maa laa yalzam ba mu ciy def nga xam te ni bu ko neexoon sax du ko def, yooyu yëpp ni muy neexee ci ay waxam nga xam te ni adib bi nga xam da koy dégg te sax du ab sénégalais sax, nga xam ab naar la wala keneen la, bu ko déggee day xam ne lii moom wax dëgg Yàlla wax la joo xam te ni maanaam comme ni ko gan ñi ñëw ci magal gi seedee Soudanais boobu ni mu ko seedee ci moom, yooyu da nga koy gis ci moom bu baax a baax a baax a baax. Kon li nga bëgg mooy maanaam fexe ba maanaam taqal yoonu murit, fexe ba nit ñi jàpp ni Sëriñ Tuubaa am na njuumte. Man nag ña ma yërëm mooy ña ngay woo ñuy jéem a xool njuumtey Sëriñ Tuubaa. Intellectuel yi nga wax ni nañ leen woo ñu xool njuumtey mag ñi ci seen téere yi ak seen mbind mi, nañ leen xool, nañ leen woo ñu xool maanaam seeni mbind ñoom, mën caa critique, mën caa dolli, mën caa wàññi, banaan sax comme Cheikh Anta Diop ba tey. Ante ni yow da ngaa suufeel mag ñi ba wàcce leen ba tolloo leen ak Cheikh Anta Diop. Te Cheikh Anta Diop nag nit ku baax la, maanaam nit la koo xam te borom xam la mu laa bëgg wax, waaye àggul Sëriñ Tuubaa ci aw wewu tànk, àggul Alaaji Maalik ci wewu tànk, àggul sax Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam te ne doom la ci ñoom aw wewu tànk, àggul sax seeni xalifa ci wewu tànk far mën naa ko wax. Nga taxaw ni nañ ko jël tey. Ok, nañ dem ci maanaam ci grammaire. Ma lay defi ci naxu nag ma génneel fenn foo xam te ni la commencé ci jaawartu, jaar ci tasawudu sixaar, jëm ci masaalikul jinaan, jëm ci mawaahibul quddus. Maa ngi lay defi Omar Diagne nga génneel ma ci benn fut boo xam te ni ci naxu la, wala sax ci imla la, wala sax ci bayaan la, wala ci maani la.
Wala nga ni sax xëy na baat bi bu tànnoon beneen baat mooy gën a neex baat bii. Loolu laa bëgg yow defi la ci ak ñi mel ni yow, donte am na murid yoo xam convaincre nga leen, ndax xëy na bokk nga ñoom ay camp ba tax maam loo wax ñu ne gonga. Maa ngi wañu ñépp nag ñu jéem maa indil benn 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 faux pas bu Sëñ Tuubaa def ci naxu. Bu dee ci fiq, comme ni ma ko waxee woon, Sëñ Tuubaa dafa transféré xam-xamu sharia indil ñu ko ci ay téere ak ay mbindam. Maa ngi lay ñaan, maa ngi lay wax tamit ni la nga fexe ba li commencé ci tasawudu sixaar bi ñuy njëkk a jàng ci fiq ci Sëñ Tuubaa taalif ko, wala ci tawhid, wala tasawudu sixaar, wala jasbatu sixaar, wala tasawudu shubaan, ba ca mat na xalil bi nga xam ne wayoon na ko. Maa ngi lay la wax ni la indil ma benn njuumte fiq bu Sëñ Tuubaa def ci loolu, wala nga indil ma benn njuumte fiq boo xam ne ci xayaat yow mi yow yi maanaam Sëñ Tuubaa ñu doon na ci jour bi, nga indil ma ci benn njuumte daal Sëñ Tuubaa lii mu def fiq nangu ko. Loolu laay ñaan nga indil ma ko tey. Loolu doo ko indi mukk tey. Indil ma ko ci usul, indil ma ko ci xawaayid fiqhiya, indil ma ko ci maanaam ci mbooleem fànni xam-xam yi Sëñ Tuubaa bind. Maa ngi lay ñaan yow nga indil ma ci benn njuumte boo xam da nga xaw ni ma ah Sëñ Tuubaa juum na fii. Loolu laay ñaan indil ma ko, doo ko indi. Doonte xam naa ni sax maanaam mënoo koo indi, sa fit mayu la ko, sa xam-xam mayu la ko, sa dara mayu la ko, amul lenn la ko may. Mbir mi nag bu ngeen gisee ma ciy wax, du mbir moo xam te ni dafa simple, ndax jéem a dem ngir juum indi njuumte kilifa yu toll noonu nekkul loo xam te ni lu simple la, lu rëy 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 la. Moo tax maanaam ku mel ni li nga wax tey dafa wuuteeg li ma ñu seede. Suñu baaj bu nee na yaruuqu lahul maana ka riqati lafzihi. Nee na Sëñ Tuubaa buy wax maanaam ndeysaan, maanaam buy taalif maanaam mi day neex comme ni baatam neexee moom bu jàkkaarloo na yow di wax, nga xam doo bëgg ay waxam jeex. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa nuru yonent bi ci lépp. Abu Musa al-Ash'ari bi damaa mos a ñëw nuyu yonent bi alayhi salaam, nuyu ko, kon mu yonent bi alayhi salaam ñëw di ma nuyu, ma bàyyi ko mu continuer di wax rek ndax kàddoom gu neex. Sëñ Tuubaa noonu la meloon ak mag ñi, bu daa wax du bëgg ñu noppi mukk, bu daa wax du bëgg ñu noppi mukk, parce que baat bu neex. Suñu Mbàkke nee na ni baat bi neexee, yaruqu lahul maana kariqati lafzihi. Nee na ndeysaan maanaam baat bi ni mu seeye woon ak ni mu neexee, maanaam buy bind li muy bind noonu lay neexee, maanaa mi noonu lay neexee, lafz bi tamit noonu lay neexee, lafzan wa maanan day neex, waaye bu doon wax tamit noonu la wax ji di neexee moom tey. Kon buñ màggalee téeméeri at yi fi Sëñ Tuubaa jóge woon, ñu génn ci ay taalif yu bari Sëñ Tuubaa taalif, génn ay téere xam-xam yu bari yu taalif, génn lu baree baree bari téere xam-xam Sëñ Tuubaa yu bari ba commencé laa jaaxal, ndax bu njëkk da wax naan 7 tonnes 500 yoo xam ne Sëñ Tuubaa taalif na lu dëgg ay fen la nangam nangam yoo wax noonu. Léegi nag dem nga ba xam ne Sëñ Tuubaa taalif na lu baree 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 bari, léegi nag jàpp nga ni yow ci logique ngay doxee, sa logique ngay doxee, parce que ku taalif lu bari rek lu bari loolu mën naa am ay njuumte. Moo tax nga ni kon Cheikh Anta Diop taalif na lu bari kon mën naa am ay njuumte, waaye na ngay dem di mën a génne Cheikh Anta Diop ay njuumte. Yaakaar naa am nañu la jiitu ñoo xam buñ gisoon njuumte Sëñ Tuubaa weer nañ ko yàgg ci àll bi. Ñii di saaga Sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg tey buñ gisoon ay njuumteem maanaam weer nañ ko bu yàgg ca mbedd ma. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, njuumte Sëñ Tuubaa moom ah du ma ni am na de, waaye de du yow yaa koy génne moom, yow Omar Diagne yow yaa koy génne mukk yow. Kon li may wax nii maanaam jëmmi sëriñ bi moo tax ma koy wax. Ma ñëwaat ci li nga doon wax sànq ci affaire naan xam-xam fi ñu war a toll ak bu ñu demee ba naan Sénégal, diine Sénégal bokkut ak diine faneen, kon problème am na. Déedéet, problème amut de, problème amut, ndax bu ñu nee diine Sénégal bokkut ak diine faneen, jubluwuñ ci ni maanaam diine ji moo bokkut. Ah kay, Sénégal ni ñuy jullee noonu la Màkka di jullee, ni ñuy woore noonu la Màkka di woore, ni ñuy natte asaka noonu la waa Màkka di natte asaka, ni ñu gëmee Yàlla ni kenn la noonu la waa Màkka gëmee Yàlla ni kenn la, noonu la ko waa Chine, julliti Chine noonu la ko gëmee, julliti Hong Kong noonu la ko gëmee, julliti Amérique noonu la ko gëmee. Déedéet, diine Sénégal diine fépp ñoo bokk. Waaye nag maanaam li jaral Sëñ Tuubaa ci misaal, li Sëñ Tuubaa li ko xeexal lislaam jaral lañ la bëgg a wax ne la ñun taalibe yow gëm ni amul kenn koo xamante nii ci bitim réew Sëñ Tuubaa jaral na ko, mu jaral na ko kooka. Lim jaral Sëñ Tuubaa joxe boppam, dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu, maanaam dem ba joxe deretam, joxe ak njabootam, joxe ak ay doomam, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru, maam dem ba maanaam nee na samay pale ak samay kër, pale yi li mu ciy jublu mooy maam daa jàpp ne fa ab téere nekk pale la war a tudd, waaye moom ay sàkket la amoon sax ndeysaan, waaye téere ya fa nekk moo tax du ko tudde ay kër, waaye ay pale la ko tudde woon. Samay pale sax dem nañ ba tas ko, tas sama njaboot lépp ngir Yonent bi sallam. Loolu lañ la bëgg wax ne diine Sénégal amul faneen Kon buñ nee boo nee buñ nee diine Sénégal bu sa diine feneen problème am na, déedéet, problème amul de. Yow problème am na ci yow. Xam naa nag damaa jàpp ni moom xëy na ñu bare ngi ma wax sanaa ma jërut tontu ndax ak wérut, psychologiquement wérut moo gën a wér dara jotu ko. Xëy na mën naa xam, mën naa am nag mu jël cardinal, mën naa am mu jël ay doom, mën naa am mu wéradi, ndaxte am na wax yoo xam tamit ku wérut moo koy wax xëy na fii biir Sénégal. Waaye léegi nag damaa xamul pas-pas yi luy problème pas-pas yi léegi ba tax ku mel nit mën a ñëwee taxaw attaqué Serigne Touba dañuy di xoole. Waaye nag xëy na waka fa laaw mu ñu xitaar rek moo ci am. Kon daal damay jàpp ni maanaam critique Serigne Touba ci xam-xam moom moo xam xam-xam bu mën a doon moom yaakaar naa bu fekkoon day am ñëpp jiite Serigne Touba ci boppam sax moom ba ñu critique. Wax naa ko sànq, nee naa moom ku ñemee critique la, parce que bu mu jógee la ni nee nañ damaa dof, koo xam daa jóg dégg laa daal ni man kat nee nañ damaa dof man, waaye mu indi ay preuve yi wane ne dofut, indi ay preuve yi wane ne doyadiwut. Safiya mooy koo xam ne dafa wéeroo maam leen di sóor, mu indi preuve yëpp leeral ko ñëpp ba àddina sëpp wuyu si ko, ba mu fi waxuma la ba mu fi nekk, waaye ba mu fi jógee léegi mat 100 at, nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono léegi mën na 172 at, 172. Mënoo génne benn njuumte ci moom ci ay waxam, mënoo juum génne benn njuumte ci moom ci ay jëfam, mënoo génne benn njuumte ci moom ci ni mu doon yare. Maanaam waxuma Sëriñ Tuubaa, waaye kàngam yi nga xam ne ñoom la doon yar rek, bu doon buñ juumoon, bu juumoon ci xam-xam ñu ne daa juum. La tax mooy lu tax mooy ñoom ñëpp dañoo dem ba àgg ci Yàlla, waaye ba ñu àggee ci Yàlla nag dañoo gis ne Sëriñ Tuubaa mii kat du seen morom, moo leen gën a àgg ci Yàlla. Ñu wëlbati ñoom ñëpp muy sama maam ak maami keneen ak keneen, ñu wëlbati jox seen bopp Sëriñ Tuubaa. Jox googu ñu jox seen bopp nag, joxuñ ko ci ay caaxaan, wala joxuñ ko ci ab complot, wala jox ko ci ab àndandoo wala yaa ma neex. Déedéet, dañ ko jox ngir Yàlla moo ko jiital, def ko xutbu zamaan, def ko xawsul wara. Nag suñu baax waxoon ne huwa al xawsu wal miqyaasu rabba qulubana wa ajsadana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ Tuubaa mooy xawsu bi, mooy miqyaas bi, mooy ki nga xam ne mooy xettali, waaye mooy ki nga xam ci bis bi miqyaas la, mën naa xettalee doon junni junni ak i million ci benn bis bi. Xawsu mooy koy xettali par kenn, waaye miqyaas mooy ko xam ne dangay xettali ci bis bi lu ëpp maam xel. Nee nag moo yar suñuy xol ak suñuy yaram ba ñun ñëpp ñu nooy nepp sell sell set wecc. Sëriñ Tuubaa loolu la fi defoon. Kon nag boo nee war nañoo jël am mbindam gaaral ko ngir mën koo critiquer, ngir mën koo génnewaat, maam xool njuumte yi ci nekk, yaakaar naa loolu moom fen gënu koo kawe. Fen nag waxoon nañ ñu moo gën a garaaw ci bàkkaar yépp, ndax Yonent bi Isaa bi ñu ko laaj dafa ne ab jullit du fen. Jullit mën naa sàcc, mën naa njaaloo, mën naa nag, waaye fen moom ab jullit du ko def. Waaye koo xam saa yoo waxee, rawatina bu jëmee ci mag ñi, rawatina bu jëmee ci ku baax Seexul Xadiim rek la wax, ay kàcc nga koy mottalee, kooku war ngaa xool sa diine bu baax a baax a baax, war ngaa xool sa diine bu baax a baax a baax. Ah, man Xaadim Buso dey am naa yaqiin, wallahi alladi laa ilaha xayruhu, wallahi alladi nafsi bi yadihi, Sëriñ Tuubaa ma xamoon, Sëriñ Tuubaa mi ma xam ci moom as tuut sax laay wax, Sëriñ Tuubaa mi ma dégg ci moom as tuut, Sëriñ Tuubaa mi ma jàng ci moom as tuut, Sëriñ Tuubaa mi ma jàng ci am mbindam as tuut, xam naa ni du koy juum ci am mbind. Loolu su ma waxee waxuma ko ngir ni deru doomu aadama, ah kay, waaye bu fekkee jàpp nga ni ko juum la, indil ma njuumte yi, indil ma njuumte yi mu juum. Am ni ko doon jéem a def di ko indi ci ay baax baaxaa ak yu mel noonu, waaye kat naa bañ leen leeralee xasida ga, am na baat yoo xam ne ca bis boobu la nga xam ne baat yooyu ndekete baat arab la, doo xam fan la Sëriñ Tuubaa xamee sax far. Mooy sël koo xam te ni jàng na baraw ay sëriñam, jàng na baraw ay sëriñam, ab sëriñam taxaw d'accord ci loolu, muy Xaadi Majaxate Kala. Dem na ba seede ni sama sëriñ nga woon, waaye léegi yaay sama taalibe nga woon, waaye léegi maay sa taalibe, yaay sama sëriñ, yaa ma ëpp xam-xam foofu léegi. Kon dama bëgg kon ñu xam ni yi muy wax ni yépp ay maye sperme yi muy wax ak ay buñ nee ba ca plan ba ca planète sàngam penku ba féeteeg yooyu, xamul ni comme ni ma waxee woon ay xam boo xam ne xale yi ñoo ciy wax, wax nañ ci bu yàgg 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 ay single maa daal ku ñëw dama bëgg a am doom te awma jëkkër rek, yooyu yëpp boo xam wax nañ ci bu yàgg, moo da ci doog a jot nag, moo tax mu jàpp Sénégalais lu bees ci ñoom, waaye du lu bees, lu baax waxtaane bu yàgg la, wax nañ ci ba taalif ci ay téere. Boo demee ci téere bi Al-Jiraaxatu Tibbiya, Cheikh Ahmad Bukhari Shinqiti taalif ko, da nga cay fekk yu baree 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 bare. Al ahkaamu siyaasi, al ahkaamu siyaaxiya, boo ci demee te ñoom kamal yi wax nañ ci, man mii sax wax naa ci sama thèse ci ahkaamul musaafiriin, yooyu yëpp wax nañ ci ay jaay sperme ak maye sperme, lu baax wax nañ ci bu yàgg a yàgg. Maam xëy li temps moo tax bu ko mbokk yi sàkkoo daañu defal waxtaan bu gën a yaatu ci loolu, waaye daal li ma bëgg daal ñu xam ko mooy lii mu wax mbir la moo xam te nii xëy na da ko wax ni ñu jàpp ni du lu simple, lu ñu jàpp lu simple la, waaye lu rëy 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 la. Ndax li tax muy lu rëy mooy Temps bi mu ko waxee ak jamono ji mu ko waxee ak tamit fi mu ko waxee. Fi mu ko waxee mooy fan? Mooy dafa waxoon ay wax, tey mu am jëf jëm jëf ci leetar boobu. Loolu du thème bi. Bi ñu jëfee jëf ji, nit ñi génnee wax jëm waxoon bi yàgg yàgg, mu ñëw confirmé waat ko. Léegi seenu sëriñ daal moom xaabilun li xaabilu maktubaatuhu xaabilun li tasxiix, xaabilun li naqd. Maanaam seenu sëriñ li mu bind dañ ko war a maam nangu na, maam warees na ko bokk, warees na ko naqd, warees na ko critiquer, warees na ko xoolaat, warees na ko wéralaat, warees na ko maanaam jàngataat, xool njuum te fi juum ñu dindi ko. Ndax nee na ay nit lañ ci kenn ku nekk, nit day juum. Man de wax dëgg Yàlla du ma wax ni Sëriñ Tuubaa ab yonente la, ndax moom nee na du ab yonente. Du ma wax ni Sëriñ Tuubaa jinne la, ndax moom du ab jinne. Nee man Abdullahi wa xadimu rasulihi la, jaamu Yàlla ak liggéeykat yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu la ma jàngal nag, du ma wax leen mukk. Waaye day li ma lay xamal daal mooy dama bëgg man defi bi ma lay jox mooy nga ni ma ah Xaadim Buso, sa sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa kat fii la jóg, nga teg ci tomb, ñu leeral ko, ñu waxtaan ci xam-xam. Boo may tontu na nga fexe ba nag ma tontu ni ma Sëriñ Tuubaa li tax may nañ xoolaat am mbindam, fii la jóg. Loolu rek la solo cay wax. Juum na ci naxu, wala juum na ci fiq, wala juum na ci usul, wala juum na ci bayaan, wala juum na ci mantax, wala juum na ci nangam ak nangam. Waxuma la Sëriñ Tuubaa, waaye maam taalibe Sëriñ Tuubaa képp bu mu jàngal rek, Sëriñ Mbàkke Buso képp rek, boo ma indi leen ma fii la juumee rek, ma jox la li may wax lépp. Bañ demee Màkka, ay borom xam yu fa nekk, ñoom ne ba xaari yeneen borom xam mag yu fa nekk ci xelmul falak, ba suñu Fallu amee Sëriñ Mbàkke Buso, laaj nañ Sëriñ Mbàkke Buso lu bare bare bari ci xam-xam, waaye dafa mujj yey leen ci, ndax Sëriñ Tuubaa ab xam-xamam ak mbindam ca lawxul mahfuus lay jógee, ca lawxul mahfuus lay jógee. Te loolu moo waxi du waxi daanu kat. La tax mooy am na ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ daan dégg xalima suñu borom soxna buy bind ci lawxul mahfuus. Mbind yi jógee lawxul mahfuus nag moom xaw ma ku ci génne malaay, ku ci génne ñoom de, waaye doon Omar Diagne moom, Omar Diagne mii du ko doon mukk ci àddina. Xul mootu bi xëy sikum nag foofu laay jeexale. Boyo ba nga xam ne moom sa mer rek, sa bañ Sëriñ Tuubaa, da nga ciy dee ba faaw rek. Ci ngay dund waaye ci ngay dee tamit. Waaw, ci ngay dund waaye ci ngay dee. Waaye Sëriñ Tuubaa moom day gën di avancé rek. Màggal gi ak 100 at yi Sëriñ Tuubaa am ci biir suuf, ñu génne am bindam, génne am njàngaleem, génne lépp, penk ak sow di jariñ ci moom. Màggal gi ñëw, naar yi ñëw taggal ñu Sëriñ Tuubaa far. Naar yi ngeen doon wax yéen, naar yi ñëw taggal ñu Sëriñ Tuubaa, di wax ci moom loo xam ne mësee su koo dégg. Ñun taalibe yi sax xamuñ ko, ñun nit ñu ñuul ñi. Ah, loola moo la metti ba tax nga def sa sortie yi di génn ak di wax. Waaye wa in udtum udna, soo dellusee ñu dellusiwaat rek incha Allah. Fi mu ne moom dañoo fas yéene waat duggaat ci mbir mi nag. Saa yoo ñëwaatee wala ku mel ni yow ñëwaat, dinañ ñëwaat incha Allah waxaat ak yow, yamay la nga lem sab genn toog ci, te xam ne suñ mag ñi duñ sa morom, te it bokkuñ ak yow lenn. Kon daal defi naa la ci xam-xam, dama bëgg nga indil ma fi Sëñ Tuubaa juume. Wax naa ko ay yoon yoon yoon. Taalibe yi lay défendre tamit, te ni taalibe yi Sëñ Tuubaa lañ, ñoom it dama bëgg ñu jàppale la dem, comme xëy na ñoo la gën a xam bindum Sëñ Tuubaa, ñu dem indi la kaggu yëpp, dem daaray kaamil, dem génne la lépp. Xam naa xëy na doo ñeme, doo ñeme, doo ñeme ñëw Tuubaa, waaye ñi la topp xam ne ay taalibe la yàlla ak ñi nootul ci mbir mi tey te dootuñ démb nootuñu woon, maa ngi leen di wax nañ dem daaray kaamil. Buñ demee suñu Mustafaa dina leen ubbil, suñu Mustafaa Jaxate dina leen ubbil, mbaa ñu ñëw Gédé, mbaa ñu dem Ndaam, mbaa ñu dem Daarul Muxti, mbaa ñu dem fépp fu ñu dem ci kër gu Sëñ Tuubaa yi, ñu ubbil leen, ñu génne leen Sëñ Tuubaa yëpp teg ko ci saal bi, ñu ñëw ñu yendu ci suba ngoon, mën na maa yor dépense bi. Ñu toog xool, ñu génnee ni Sëñ Tuubaa kat fii ak fii kat mënoon naa wax lii. Waxuma dafa juum de, waaye baat bii kat moo naa indi bu ko gën a neex. Ahbabtu rabbal alamin kat moo na ahbabtu ilahal alamin wala ilahallaahi ilahan naasi, bii moo gën a neex. Loolu képp rek, yaa ni loolu boo doon jum ci sax, waaye loolu laay ñaan nga indi ni baat bii kat bu dëkkoon fii la gën. Loolu sax doo ko mën a indi Sëñ Tuubaa mukk ci àddina, doo mën a indi mukk ci Sëñ Tuubaa. La Yàlla waxoon la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an jinne nit buñ dajaloo ngir indi alquran lu mel ni alquran duñ ko indi, waaye nit ak jinne ak say maam yow, xam naa sax xëy na dangaa amuti maam moo tax ngay wax li ngay wax, waaye boo fekkee am ngay maam, say maam sax buñ tiimoon mbindum Sëñ Tuubaa, maam dañuy wëlbati nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Wallahi lazi la ilaha ghayru. Ndax ñu mel ni say maam ñëw nañ Sëñ Tuubaa ngir critique ko, bañ ñëwee dañoo mujj topp ko. Seeni mbokk ni ak njabar la yor, ñu ñëw xool gis ñoom it ñëw toppaat ko, xam ne ak njabar ni ko faaye ni Yàllaa fi nekk comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bëgguma sori ci wax ji, di ci indi ay kii, bëgguma fee nekk di daara wala dara, waaye li ma bëgg wax daal mooy yow moom ku ne war a critiquer Sëñ Tuubaa ba mu des yow, ku ne moo war a critiquer Sëñ Tuubaa ba mu des yow, ndax du xam-xam moo la koy may, du ay teggin moo la koy may, du ab juddu sax moo la koy may. Loolu sax bëgguma ñu waaye naa ci àgg tey. Ab juddu sax mayu la ko, place ci société bi sax mayu la ko, lenn loo ko may amut. Kon demal ni toog Boo bëggee jàng nga jàng, boo bëggee ñu leeral la téere Sëriñ Tuubaa ñu leeral la ko, te nga toog ci jàpp sa njàmbur. Ni mbir nag bu fekkee bëggoo ci bëggoo ko, yow yaa ko leeral, yow yaa ni Sëriñ Tuubaa du sa référence, yaa ni yow gëmoo Sëriñ Tuubaa, bañ nee la da ngay toog Sëriñ Muntaxa nga yaa ko wax sa bopp daan du ma toog ak moom ndax man gëmuma leen, gëmuma yooyu. Ginnaaw gëmoo ko maanul ci moom, ginnaaw gëmoo ko maanul ci moom, bëgguñu nga tagg, bëgguñu wax niñ bañee nga xas ko, noonu lañ bañee nga tagg ko tamit. Soxla wuñ tagg ci yow Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa fañ koy taggee say maam mënuñ fa àgg. Sëriñ Tuubaa nañ koy taggee ci lawhul mahfuus. Ida katabtu ihtazza arsul baaqi, su ma bindee sax aras da yëngatu, su ma bindee tagg yooyu tamit aras da yëngatu. Loolu xel nangu na ko sax, waxuma la sax sharia, waaye xel da ko nangu ci sharia, ndax aras moom ña fa nekk ñëpp lu neex Yàlla képp lañ bëgg. Sëriñ Tuubaa bindee mu neex Yàlla. Ginnaaw nit day faatu sax képp kaw suuf aras yëngatu, saxatu bi mu faatoo aras dafa yëngatu. Kon bu ñu waxee lu neex yonent bi moo gën ñëpp, aras mën naa yëngatu. Kon suñ Yàlla malaaka yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindee aras di yëngatu ngir malaaka yi da ngay kontaan di bëgg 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 ca mbëgg ma suñu borom bëgg. Kooku mbind moom yaakaar naa bu fekkoon lu ñuy corriger la, Omar Diagne mi nga xam ne mënta weesu fii mënu ko corriger boobaa, kay la koy corriger ko lu moom. Kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.